Jërë ngeen jëf, yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Le président Diomaye Faye, c'est le meilleur président de tous les temps. Sans mu commencer. Le président, le meilleur président de tous les temps. Def na fi lu fi kenn defagul te toog toog sax defagu ko. Vous n'aurez jamais un président comme Diomaye Faye. Lii musul am Sénégal. Ablaye Wade ñoo fi tegoon yi, Macky Sall, SDC, CDCI, PDTM, RPKT, MTPTXT, RTPTM, BTBTA, IDM bitim D, WT kitim C. Ay xaalis bu bari, le clientélisme politique, ñuy sàcc ay milliards, di rawale ay milliards, dugal fa seeni nit, ay dëmm in firo laqat jaaxum, lekk alalu réew ma, sii ñaatu see ñaatu yax ya. Taxaw leen nag, dëmm yooyu bu ñu leen chassé dinañ génn ñëw ci ñun. Nañ leen rejeter rapidement, sang leen ba ñu set, defar leen, parce que ay dëmm lañ, seen gémmiñ yëpp deret la def, lekkat nit lañ. Pare leen nag, seen gémmiñ yaa ngi fees dal ak deretu nit, lekk nañ ñu ba ñu jeex. Dëmm yi ñu doon Ablaye Wade, même Abdou Diouf moo fi indi CDP, MTPD, BDP, INEM Sarake, cellule des kii des transparence de préquité, direction générale des pataxani, mun a sàcc, mën a fen, direction générale de mën a duul, mën a kàcc, direction générale de duel duul di diwoo, direction générale de del kàcc di fen, direction générale lu ma wax fenal ma, direction générale lu ma duul ba duul ga sangu ko rafet, direction générale dëmm yi jeex na. Kon li fi président Diomaye Faye def, doomu aadama musu ko def ci kaw suuf. Loolu rek wane na ni tànk yi mu jógte, macha Allah, Yàlla bu mu am gàllankoor. Ñun nag ñoo ko mën a protéger, taxaw jàmmaarloog dëmm yooyu doon lekk alalu nit yi, doon lekk deret, naan deretu nit yi, lekk yàpp nit yi. Ñu jàmmaarloog ñoom nag, jàmmaarloog ñoom. Gis naa ci sama côté man tamit, côté rap bi, dëmm yi ku mel ni benn Tafa Dieng ànd ak pouvoir bi, ñu jox ko xaalisu fonds yi nga xam ni moom mooy les fonds des cultures urbaines, ay milliards, ñu def seen G7 di ko séddoo, di ko lekk, di ko warax comme ay dëmm noo xóor. Gouvernement bu ñëw ñu chantage la. Gis ngeen leen ñu duggoon palais Abdoulaye Wade, ñu dugg palais négocier. Abdou Macky Sall, ñu dugg palais. Ils ont affaire à nous. Maa ngi xaar ba benn Tafa Dieng ak benn dëmm moo xóor, rappeur, faux rappeur bu jàkkaarloog moom naan da ngay chantage le président Diomaye Faye, tu auras affaire à nous. Ñoo leen gën a tàng, dàq leen rap, gën leen a dogu. Il faut arrêter. Ngeen naan da ngeen di xawma, da ngeen di inaugurer fonds de maison des cultures urbaines, xawma bu ñu leen fa fekkee, ma leen fa fekkee, ngeen xam ne lépp dëgg la. Seen affaire yu dëmm yooyu ngeen doon def, da ngeen koy arrêter. Tafa Dieng, je t'appelle, arrête ou tu auras affaire à nous. Seen chantage yooyu ngeen di def président yi, dajaloo seen G7 boobu, lekk ay milliards, musu leen rendre compte. Dama ne ça arrête, c'est fini. Bu ñuy xeex, xeexu leen Matador rek awa déeg dëmm nooxoor yooyu yëpp, ma leen fekkee foofu, ngeen xam ne Yàlla julli la leen sant. Bu dee yéen, yéen a ñu moom yéen. Si vous voulez la guerre, vous l'aurez. Benn ci yéen du dugg ci biir présidence naan day wax ak président bi. Ñun ñoo leen ko wax, vous aurez affaire à nous. Et j'ai interpellé Nit Doff, Abdou Karim Gueye et tous les rappeurs, Kilifeu, Thiat, tout le monde, Malal, tout le monde, ñëpp ñu taxaw, ñu ngi taxaw dina jàmmaarloog yéen. Dëmm yi ngeen doon lekk bi jeex na, li ngeen fi lekkoon yëpp jeex na, amul loo leen fi inauguré. Ñu xeex leen ba jëlee leen fi. Ngeen naan da ngeen di dajaloo, naan da ngeen di ndogoog, da ngeen di inaugurer ay maison, ay xawma xawma culture urbaine. Lem leen seen bagage te dox, pousse leen fii dëmm yi ngeen doon. Bu ngeen di dugg palais di négocier ak Macky Sall, teg seen i dil, sàcc ay milliards, ñu taxaw nga indi benn ministre, ñëpp di ko yuuxu Sonko, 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 ngay mer. Ngeen naan da ngeen bon, buñ leen fa ba bu ma ci boole wax, maa ngi ñëw, maa leen dàqa xeex, xeexama gënal kaay lekk, maa ngi ñëw. Ma ngeen boo leen boo doo daj palais moom doo leen ko tegati bëri. Seen chantage yooyu ngeen nekkee, dajaloo dëmm in firo laqat jaaxum yi, lekkkatu nit yi, sàcc xaalisu rappeur yëpp leen mere.
Wala bu ñu waa ñëw moo la doo ñëw gérer ñu suñ culture urbaine. Man ne soo ñëw gérer ñu suñ fonds des cultures urbaines, man leen sa waay loolu du liggéey. Fonds des cultures urbaines, xanaa boutiquier sax mun na ko gérer, boutiquier bu jub sax mun na ko gérer quoi. Ay dëmm ngeen ko jox, mais loolu du liggéey. Xanaa ma def ko sama passe-temps vraiment. Kon fonds des cultures urbaines, projet cultures urbaines yooyu dafa jara def liggéey. Man ku ma jëloon na ma kaay doon directeur des cultures urbaines, comme ni ñu def Tafa Dieng, muy tëñëx tëñëxi di fen ànd ak waa PS yi, waa PDS ak waa APR yi, fu ne nga capp du capp du wut loolu lekk mel ni dëmm. Affaire yooyu wut seen benn G7 ficelé toog lu dugg ba yu mujj 1 milliard yu mujj yi nii lañ ko séddoo undergroundement ci suuf, amul appel à projet, ci suuf di lekk rek, di lekk rek. Jeex na, c'est fini, c'est fini. Awadi Matador Tafa Dieng dëmm yi, dama ne jeex na, jeex na, jeex na. Ñëw naa nag, ñafal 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 yi saf sap, ñafal ñafal. Doo leen dugg palais, doo leen ko jege. Ku fi santaaj ñu santaaj sa ndey. Ñun bu dee yéen ñu moom, yéen ñu xam ku fi santage rek ñu santage sa ndey rek. Bandi salte yi ngeen doon. On est là pour le changement te duñ nangu benn infiro laqat jaaxum dëmm nooxóor naan da ngay jege président, naan da ngay chantage di wut loo lekk di fen dajale seen coalition yooyu G7 sàcc sañuy milliards. Dama ne jeex na ak ci bépp côté nag, jeex na. Boo leen dëggee rappeur yaa ngi rayante rek, moom mooy dëmm yooyu dañoo ñëwaat naan dañuy sursauter pour ñëw ci Jomaay wala pour ñëw ci président Jomaay naan dañ fay jéem a lekk ak chantage. Bu boobaa nag ñun ñu fëggante ay boulon ba rappeur yi bu kenn atte. Ñoo leen gën a féroce fuuf. Di ngeen liggéey nag, toog muy dox boobu ngeen di def, di ngeen liggéey. Kenn ci yéen benn son bu baax amu ko. Dee ngeen bu yàgg taxawaalo ko wëndaalu. Ah, président bu ñëw ngeen chantage, dugg toog palais di duula ko dajale. On a ce projet, amu leen dara. Sànni leen projet te dem wuti bic ak feuille, ngeen commencé bind ay texte. Boobu ba léegi ñi leen di financé, dara musu leen ko réaliser. Toog di lekk rek, nangu leen liggéey. Toog muy dox mi ngi fees dell ci rappeur yi. Toog muy dox mi ngi fees dell ci rappeur yi. Toog muy dox ci fépp nag, du ay griotisme de, ci rap beeg, ci ñi nekk ci service yi, ñi nekk ci agence yi, ñëpp. Toog muy dox bi moo jeex. Toog muy dox jeex na ak fépp fu mu mën a doon nag. Liggéey rek, ñàkk jëriñu. Góor waar dóor liggéey ñàkk jëriñu. Góor waar dóor liggéey ñàkk jëriñu. Nay leer, fépp la ñuy raxas bale. Jël leen bale yi. Bale bi du ci affaire campagne bi kese. Jël leen bale bi, état des lieux, jël leen bale yi. Rappeurs yi, jël leen bale yi taxaw. Musiciens yi, jël leen bale yi taxaw. Sénégalais yi, jël leen bale yi taxaw. Nañ bale seen maam ba mu set wecc. Na réew mi set, na réew mi set. Dañuy bale mbedd mi, jël bale bi bale mbedd mi, mais dañuy bale service yi, dañuy bale mairie yi, dañuy bale bureau yi, dañuy bale agence yi, dañ koy bale fépp la ñuy bale. Sañu bale boobu du bale douche la, bale kër la, bale lépp la. Jël leen bale yi. Mbóot yi bëri nañ fi, yoo yi bëri nañ fi, matt yi bëri nañ fi, fel, matt, yoo, lépp la ñuy suy bale, suy bale, fer, fel, matt ak yoo, mbóot, melentaan ak lépp luy raam, fel, matt, yoo, weñ, mbóot ak lépp luy raam, suy bale, suy bale, suy bale. Jël leen bale yi ñu jàmmaarloog dëmm yi. Jël leen bale yi ñu jàmmaarloog nooxóor yi. Jël leen bale yi ñu jàmmaarloog, suy bale, suy bale, suy bale, fel, matt ak yoo, suy bale, fel, matt ak yoo, suy bale ak lépp luy raam, melentaan, wallax jaan, gunóor, soccantaan, lépp rek, wanq, sawkat yi. Réew mi daa bëri wanq, bëri kàkkatar, lépp luy raam suy bale. Transparence, travail, justice, loolu la ñu woote te kenn duñu ko yàqal. Donc état des lieux, première année bi, suy bale, suy bale, suy bale, état des lieux, évaluation. Voilà. Taxaw leen na yëpp Sénégal yëpp taxaw, bu leen ko kenn gën a bëgg. Taxaw leen, taxaw leen. Voilà. Duñ ko liggéey, rayante ko ba fii. Wonq yi, sawkat yi, nga xam ne ku ñu saw nga néewi. Saw rek, génne seen gandal yi di sawaate rek, di saw rek, di saw. Saw nañ rappeur yi ba rappeur boo romb yaram bi yëpp ay saw wonq la def.
Benn rappeur dundatul ndax wonq yi di sawaate. Rappeur boo gis, wonq yi ñoom Tafa Dieng saw nañ la. Saw yi tàng lañ yor. Tafa Dieng wonq, duus wonq, Matador wonq, Awadi wonq, G7 wonq, sawaate rek. Rappeur yëpp lañ saw, DJ yëpp lañ saw. Saw bi day jeex suy bale rek. Dëmm yi ngeen doon xeex ba jëlee leen fi, ngeen naan da ngeen di daje ay fonds culture urbaine ak projet fenn ak kàcc dul taxaw yi, seen affaire banditisme yoon jeex na. Ñu ngi xaar na ba kenn ku ciy taxawaalu naan ay xaar ñu gis président beeg ay xoolal ñu toog ak moom, seen affaire chantage yooyu, ba ngeen fekk ñu buntu palais, ñu armé jusqu'aux dents di leen xaar. Ba kenn ci yéen nag, Tafa Dieng ay gàngooru wànqam sawkat yi di naan dañuy ñëw jege palais rek naan pour wax ak bëri. Boo ma leen fa fekkee, ma leen fa fekkee, ngeen xam ne Yàlla julli la leen sant. Am leen ngeen liggéey li ngeen jot a sàcc yooyu, man li ngeen jot a def yooyu, fexe leen jël ko, dajale ko, jéem xool loo leen ciy def. En attendant ñi leen di traqué, yéen ñëpp la ñuy traqué. Boo leen ñu bu fekkee ni ñun ñooy xeex, yéen ngeen jëriñu, dinañ ci xam dara. Dëmm yi ngeen doon. C'est fini. Manipulation, mensonge, vol aggravé, détournement des deniers publics, wër di fen ak a kàcc, c'est fini. Dañuy jóg Taxaw Sénégal, liggéey ko, accompagner le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. J'appelle le peuple sénégalais ñu former un bouclier humain très sophistiqué, prêt à tout pour protéger le président Bassirou Diomaye Faye pour mu liggéey. Ndax réew Sénégal da ngeen xam ngeen ni ay yàqkat dañ faa bari. Ku jóg ñu gàllankoor la, ku jóg ñu tolof tolof la, ku jóg ñu jéem la teel a gaare. Donc le peuple sénégalais ñoo war a doon le premier bouclier humain du président de la République du Sénégal. Taxaw nag mu jaral leen ko, ñu pare dégg ci lu ne, parce que fu ñu jógee dafa sori de. Y a eu 86 morts. Fu ñu jógee dafa sori. Lu ñu jotoon a dund dootuñ ko dundaat. Metti naqar gi ñu dundoon dootuñ ko dundaat. Te ñoom deewaguñu, ñu ngi fi ba léegi. Sawkat yi, wanq yi, mbóot yi, mbott yi, mbott kii bi, gunóoru duus yi, ñu ngi fi ba léegi. Bu ñuy liggéey dinañu jéem a coxotaan, bu ñuy liggéey dinañu jéem a provoquer, bu ñuy liggéey dinañu jéem a bàyyiloo wala ñu divertir ñu. Nañu bañ, nañu lànk, nañu ko jaral, nañu sëgg ci liggéey bi. Lu ñu mën a wax baax na. Mindaanu Jomaay, mbaamu Jomaay nag, di ngeen dégg lu ne. On s'en fout éperdument. On est dans un combat pour jëlee affaire bi ci suuf, yéegal ko ci kaw. Loolu nag effort la, effort bu ànd ak persévérance la, bu ànd ak combativité, bu ànd ak jom, bu ànd ak fulla, bu ànd ak fayda. Woo Sénégalais yi ci fulla ak fayda, jom. Xulli leen ñu xam ni ñii ay góor lañ, ay garmi lañ, ay jàmbaar lañ. Kenn mënu leen maanaam jële leen ci lu ñu ne. Nañ am farlu. Dëmm yi dinañ jéem lu ne, dinañ ñu jéem a gàllankoor, dinañ ñu jéem a divertir, dinañ ñu jéem a yàqal, dinañ ñu traité lu ne. Mais bu résultat yi tombé, ñoom ñëppay noppi, incha Allah. Garab nag mënul ñëw, amul benn garab buy ñëw rek sax. Fu nekk nii garab lañu samp. Le président Diomaye Faye et le peuple sénégalais bi ko fal au suffrage universel au premier tour du jamais vu. Moom ci boppam liggéey la woote. Li mu tàmbale, macha Allah, musul am. Di woo Sénégalais yi ñu protéger ko, ñun ñoo koy protéger. Di woo Sénégalais yi ci ñu dëgëral suñu taxawaay, ñu yokk fulla ak fayda. Di woo Sénégalais yi ci liggéey, di woo Sénégalais yi ci dégg lu ne, mais bu leen xàddi. Di woo Sénégalais yi ci dinañ gis lu ne, mais bu leen xàddi. Di woo Sénégalais yi ci dinañ ñu jéem a gàllankoor, mais bu leen xàddi.
Te bu leen tomber ci seen piège et ne vous laissez pas divertir. Ñeneen ñëpp danañ fi jóge. Ne da ko bandum googu jeex na, jeex na, lépp lañ changé. On sérérise pas le pouvoir, soxlawuñu sérériser le pouvoir comme ñoom nu ñu ne da ko bandamiser le pouvoir. Dañoo ñëw ne da ko bandamiser le pouvoir. Ñun sérériser wuñ le pouvoir ni joolaatiser le pouvoir. Le pouvoir est sénégalisé, c'est un pouvoir du Sénégal, le pouvoir du peuple, par le peuple et pour le peuple. Donc caaxaan googu yëpp jeex na. BSDA, caaxaan gañ fa nekkee woon jeex na. Ngoone Nduur ca pot ca xaj na ànd ak frère am ba ca xaj. Ngoone Nduur ak Abi Nduur ak Yuusu Nduur ak ca xaj na dem liggéey ca xaj. Donc soyez prêts, soyez prêts et déterminés. Maa ngi leen koy ñaan. Lu ci des nag, le projet, ku ko liir xam ni projet de société boobu musul am Sénégal. Nañ ci topp, accompagner ko. Projet bi am na patrimoine historique, culturel très profond. Projet bi qui est ancré dans la civilisation écologique et culturelle. Projet bi am na ay entreprises yu ñu recensé yoo xam ne gouvernement bi dina leen financer, jàppale leen. Projet bi développé nañ ci ay avantages géographiques naturels. Projet bi développé nañ ko ci culture ethnique, patrimoine culturel matérialisé. Projet bi développé nañ ko ci suñu li nga xam ne mooy consommer local. Ku lire projet bi, man nag bu may débat, dama bëgg a débat ku lire projet bi, parce que projet bi moom nit mënu ko lire ñëw naan mais ñoom nañ def justice, mais non, Macky, président Diomaye Faye ba mu fàtte justice. Waaye projet la ñu yor, xam ngeen lii projet, projet, projet. Léegi xaaral ma def leen lii. Léegi lii mooy projet, lii mooy projet, lii lépp projet la, lii lépp projet la. Donc ku liirul lii, kenn du débat ak yow. Ku xamul lii, kenn du débat ak yow. Donc lii projet la, ab livre bu fees dal, projet, projet, projet ba fees dal. Lii mooy projet. Donc ñi am liir lii, kenn ñi mawul taxaw di wax ay waxu infrastructure. Mais Diomaye bu mu fàtte, président Diomaye bu mu fàtte infrastructure yi, bu mu fàtte industrie bi, bu mu fàtte dakariser Dakar, la dakarisation, la dédakarisation. Fekk ci biir projet am na la dédakarisation. Sénégal, Dakar bi nga xam ne il occupe 1 % du territoire national, ñu rassemble fa lépp lu infrastructure industrielle. Loolu lépp mi ngi ci biir projet bi. Nan la ñuy def pour mun li nga xam ni mooy jël lii yóbbu ko ci yeneen régions yi, lépp mi ngi fa. Day am ay capital économique, ay capital administratif. Comme nu mu amee ay Abuja, Lagos au Nigeria, comme nu mu amee au Canada, Montréal capitale économique, Québec capitale administratif, Ottawa capitale administratif, Ontario capitale économique. Décentralisation lépp mi ngi ci biir. Donc lire leen projet bi, xam projet bi, te ngeen bañ ku leen tardel ci ay waa bu mu fàtte justice bi, bu mu fàtte transparence, bu mu fàtte way waxi dof. Débat bi dafa war a kawe léegi. Pouvoir boobu daanu nañ, dof ya, fenkat ya, soskat ya, yàqkat ya, dëmm ya, nooxëre daanu nañ, dinañ buub ñoom ñëpp demaale. Lépp développé nañ ko. Da ngay lire projet bi di kontaan, da ngay lire projet xam ne lii ay borom xam-xam ñoo ko xalaat, waaye da ngay lire projet xam ne lii du projet wu tubaab, projet wu sénégalais la. Est-ce que xam ngeen ñun ban problème lañu am Sénégal? Est-ce que xam ngeen ni projet Sénégal mi ngi doog a am nit yu ñuul yu ko bind? Sénégal, Abdoulaye Wade projet am tubaab yee ko bindoon, réussir ci benn. Reva Goana plus provoqué Robinet maafe, lac artificiel, loolu yëpp am na, mais ci tubaab yi la. Yooyu yëpp ay ab tubaab ko bindoon, muy réciter rek, da doon réciter rek, defu ci dara. Macky Sall ñëw, autosuffisance alimentaire, plan Sénégal émergent, pôle de développement, defu ci tus, defu ci tus. Tubaab a ko bind. Bii nag tubaab munu ko bind, xamul say réalité socio-économique, culturelle. Bii ay Sénégalais ñoo ko bind. Benn waa Kaolack bu xam yooyu sonal nañ ko, mbalit ma sonal na leen, et cetera. Mbott ya bu ñu yeewoo yooyee bëgg leen rey, weñ ya bu ñu yeewoo, bu ñu tëddee yooyee bëgg leen rey, bu ñu yeewoo melentaan ya, soccet ya, weñ ya, guddi ga bu tawee ndox ma, ngoxi ngox mbott ya. Kon ñii ñu ko bind xam nañ réalité socio-économique et culturelle du Sénégal. Mais toog fële di fen rek, la grande muraille verte la, kenn musu ci réaliser, parce que ay tubaab ko bind te xamuñu benn réalité socio-culturelle. Projet de développement sociétal day ànd ak, day affilié wu ak les réalités socio-culturelles et économiques d'un pays. Côté boobu moo tax ñu échoué. Donc fii ñi ko fi def, dëkk boo xam ne amul autosuffisance alimentaire, nit yi mu amuñu lu ñu lekk, nga ne robinet maafe. Fu ñu jëlee robinet maafe? Ah, da ngay ñëw nga ne ko ñànkatang, mu gën la ñànkatang. Mais ban ñànkatang? Ban ceeb la ak ban ceeb? Siama ban ñànkatang ak Pakistan ñànkatang? Ban ñànkatang ngay wax yow? Ban ñànkatang ngay wax, monsieur le président? Ñànkatang boo xam ni ceeb bi riz brisé bi la. Ban ñànkatang? Riz parfumé. Tu n'as pas honte? Xanaa balaa ngaa wax ba robinet maafe ba boo ko nee ñànkatang mu gën a la ñànkatang, mais ban ceeb la? Amoo autosuffisance alimentaire di waxi ñànkatang. Dara amoo ko, lépp dañ ko jëlee bitim réew, ja jéegaani indi. Ay kàcc. Laaj leen Ablaye Wade, ana robinet maafe bi? Nga ñëw ko robinet maafe, mu la wala maafe, nga ne ko ñànkatang bi manqué na, yokkal ma ñànkatang, mu yokkal la ñànkatang. Ah voilà, damay def ay pluie provoquée, ay taw bi day ñëw rek normalement te soxlawul nga koy wax taw, ay taw yoo xam ne pluie provoquée. Ah, après ñu def ay lac artificiel partout au Sénégal. Boo ko waxee ñànkatang, muy ne la ñànkatang. Voilà, nga ne ko maafe, maafe wala ceeb, loo bëgg a lekk ceeb, nga ne ko robinet ceeb, mu génne la ceeb. Ay kàcc kese, dañu yàgg nax, parce que ay tubaab koy bind, ñu ñëw di fooyee Sénégalais yi. Moo tax doo ci gis kenn ci campagne électorale mu lay wax ay projet nga gis ko. Dara, dara, tous. Ba pare niñ ko doon defee. Waa léegi dama ko wax sama rakk bi quoi, ma ne ko: "Boy, yaa ngi dugg ci métro yi de." Mu ne ma: "Wuy, métro yi kay moo bu paanee sax, après dañuy tegal ay bis, bis yi dañuy yóbbu." Ma ne ko: "Waaw." Ma ne ko: "Waa, kan moo inauguré métro bi?" Mu ne ma: Mu ne: "Yow, gisuma loolu, plaque yooyu ñuy def inauguration." Ma ne ko: "Kan moo ko inauguré?" Mu ne: "Gisuma ko." Ma ne ko: "Sénégal la ñuy inauguré, def ci seen tur, sur le haut patronage de monsieur Abdoulaye Wade, le président de la République extraordinaire, exceptionnellement parlant, qui a inauguré le TER." Ma ne ko: "Bis yi nag?" Mu ne ma: "Bis yi gisuma fenn fu ñu bind inauguré par Sénégal." Même douche marché bu ñu koy inauguré, dañ ciy taf seen affaire boobu, taf ci nii, nga xam da ngay ñëw ne inauguré par douche bi defar nañ ko, ah, douche marché bi defar nañ ko, inauguré par maître El Hadj Diouf le 24. Du ñu rus, foo dem fekk ñu bind fa seen inauguration quoi. Loolu sax dafa war a dakk. Fu mu dugg ma ne ko: "Mus ngaa fekk fu ñu bind kii moo ko inauguré?" Mu ne ma: "Déedéet." Ma ne: "Gis nga, parce que alalu Sénégalais nga jàpp ko, inauguration dafa jar a taf tableau. Inauguration damay dafa jar a taf tableau quoi. Xanaa damay wax sa dàll yi yëpp, ku ma ko jaay ku nekk ma bu lay jaay dàll, yow ngay fay sa xaalis, nga may jaay dàll di ci bind maa la ko jaay. Est-ce que di nga ko jënd? Ki lay jaay dàll, nga jël sa xaalis jox ko, mu jaay la dàll, ne la: "Noo, xaaral ma def ci sama signature." Nga ne ko: "Déet, sa waay, yow jamaa jënd dàll yi di." Alalu Sénégalais yi nga jël ko defaral leen morgue, def ci inauguré morgue, même bàyyiwuñ dara, morgue sax dañuy def inauguré, inauguré par Morgue ko kay, ku ko inauguré mooy ku fa njëkk a dugg, kooko ko inauguré. Morgue ba, luy wane ni yaa ko inauguré kay mooy, xam nga nooy war a, da nga war a dee, ñu dugal la fa. Ki fa njëkk a dugg kay moo ko inauguré. Hôpital ba nga defar, ki fa njëkk a dugg moo ko inauguré. Voilà. Boo ne woon daa inauguré hôpital bi, ñu leen duggal fii, kaay ñu feebar la, xaaral Yàlla def teg la feebar boo xam ni dootoo wér, nga inauguré ko, daan mukk. Bu fekkoon dafa jóg moom autorité boobu ne day inauguré morgue, nga ne ko boo paree après da nga war a dee, du ko inauguré. Ay vrai dëmm lañ. Ki njëkk a dugg ci morgue bi moo ko inauguré. Ku njëkk a dugg ci hôpital ba kay tëdd fa ba faatu fa moo ko inauguré. Ki njëkk a dee ci hôpital ba moo ko inauguré. Moom kay la ñu war a wax ni, xanaa bu ma nee Issa Mbaye léegi, Issa Mbaye saaga ma, nee na billaay, billaay Mollah, tu as raison. Ku tey ji nga dugg hôpital, Issa Mbaye mii faatu, Yàlla na yeex, Yàlla na yeex a yeex. Issa, bu ma mere de, Yàlla na yeex. Mais Issa Mbaye moo ko inauguré, moo fa njëkk a dee, moo ko inauguré. Bu dee Ajaratu Mbaye moo fa, Ajaratu Ngom moo fa njëkk a dugg, bopp bi di metti, mu feebar fa, moo ko inauguré. Yow inauguré woo tus. Du sa alal, du sa alal baay, du sa ndono ndey. Nga jël alal réew mi def ca sa tableau. Toj leen yooyu yëpp, toj leen tableau yooyu, toj leen ko, inauguré wul tus. Mais ñun sonn nañ ci réew mi waay. Boo inauguré prison, dugg fa tëju, ñu tëj la ci kaso ba. Prison ba nga defar, ka fa njëkk a dugg ko inauguré. Mais yow inauguré woo ko. Amoo fa dara, moom moo fa dara. Buñ la waxoon yow mi defar prison bi, kaay dugg ni nga njëkk ko inauguré, ñu tëj la fi un mois, da ngay bañ. Kon léegi nga ne non, inauguré wu ma ko. Voilà. Moom kay fu nekk nii, démb rek Macky Sall def na décret fal HCCT. Démb rek ay ku war a dem ginnaaw suba ma ngay falaate fu nekk nii. Ku war a dem de, ki war a dem ginnaaw suba ba léegi mi ngi fal. Non, gars yi yab nañ ñu nag. Suñu réew mi daal lañ jàpp di fooye. Macky Sall war a dem fu nekk nii, mi ngi ci fal gu métti. HCCT inauguré démb, fal nañ. Conseil économique et social, ña ngay fal rek, ña ngay fal. D'accord, amul benn problème. Le 3 rek ñu buubaat leen ñoom ñëpp, tuur ca mbalit ma, bu soobee Yàlla. Donc ñun nañ ci nekk, nañ concentré wu rek. Ma ngay nominé rek, ma ngay nominé rek. Ah, Fou Malade la nominé. Lu mu ko nominé noonu, Conseil économique et social. Malal de, bu dee nit sax du fa teg tànk, danaan ko dindil, dindil, dindil. Fu ne ni day dem te day tilimalaate de, day dem te day tilimalaate. Voilà. Fu nekk nii ku mu taqal lay wër de. Bu la falee sax bañal. Man sax j'appelle, bu dee lii dëgg la, bu dee loolu dëgg la, j'appelle mon ami et frère Malal, ne ko déedéet, déedéet, bugguma, bugguma, dindi, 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 dindi. Parce que day bëgg a wane ni sa gaayen la, jàppale nga ko, xaaral, yow mérité nga ab poste. Da la yàqal de, da la yàqal de. Bu boobaa kenn dootu la wóolu. Bu boobaa kenn dootu la wóolu, da la yàqal de. Bandi la nag, day dem te day wut ku mu yóbbaale, daa rep. Dañ ne kuy rep dee ak ku bëgg a tuxu neexu ñoo dëkkal. Fu nekk ni daa rep a dee de, te day tuxu. Ñaar la boole, daa rep a dee. Macky Sall daa rep a dee te day tuxu. Ku mu yóbbaale lay wër nag. Daw leen ko, daw leen ko, moytu leen ko, moytu leen ko, daa rep a dee te day tuxu. Moytu leen ko. Ku bëgg a yàqule rek na la fal. Ndax fii ak 3 fan ñu buub la tuuri ca xaj. Wax naa leen ko nag, mooy sama conseil. Ak lu ngeen di bëgg poste yëpp ak pouvoir, moytu leen ko. Bon, voilà. Dinañ xamal ni daal ci biir projet bi lépp am na fa. Ils ont parlé d'artisanat, de la pêche, la chasse, l'agriculture, les rizières. Lépp wax nañ ko, le projet, les merveilles pittoresques, les paysages, pour que Sénégal et la capitale retrouve son charme, son lustre d'antan. Dina am ay ruban vert, incha Allah, tous les volontaires verts samp fépp. Man sax j'ai proposé ñu def Falla fleur, comme Falla fleur la utiliser. Kon kooku ku bëgg fleur la, xam naa ne ku bëgg fleur la, xam miinu ma ko nag, mais Falla moom fleur buñ ko ci tegee mooy ku war a bëgg fleur la.
Comme nee na Falla Fleur, nee naa nañ ko jox loolu, nañ ko jox lépp luy muraille ak merveille, muraille vert, merveille pittoresque, paysage, lépp ñu jox ko Falla Fleur, mu jiite fleur yi. Volontaire vert, mu dajale ñëpp, ruban vert. Kon Falla Fleur fépp dina ko fleurer. Kon la floraison des fleurs dirigée par Falla Fleur, loolu laa lay wax, ne laa leen jox leen ko Falla Fleur. Turam rek day wuyu, tur day wuyu. Kon Falla Fleur mii, ku ko jël mu diriger lépp lu jëm ci fleur ci dëkk bi, merveille pittoresque bi, samp fleur yi, samp muraille verte, espace vert yeeg yooyu yëpp, kooku bu ñu ko joxee Falla Fleur moom dinañ kontaan ci fleur yi, ci espace vert yi, ci muraille yi, ci pittoresque verte, tout ça, environnement bi, paysage bi, charme bi, tu vois, lustre bi, loolu lépp. Man gis naa zone panoramique bi, xam nga, panoramique, tout ça, ñu jox ko Falla Fleur. Yaakaar naa ne daal dina ci taxaw quoi. Voilà, nañ jël Falla Fleur jiital ko ci loolu. Lu ñuy wax nii, paysage bi, forestation beeg, fleur yeeg, faune beeg, nañ ko jox Falla Fleur mu taxawal équipe am. Voilà, parce que boo xoolee Falla Fleur, kooku xam naa ne ku bëgg fleur la. Te fleur, ku ko bëgg, fleur dafa neex. Gis nga tubaab bi, da nga leen di doxaanee fleur. Xam sénégalais, boo doxaanee fleur mu ñuus la. Mosoo gis sénégalais, mais tubaab bi da nga koy doxee, bu gisee fleur nga ne ko nii fleur, oh fleur, parce que xool da ngay ci xañ ko mu neex, oh gis parfum bi, fleur bi, oh dafay neex. Moo tax tubaab ñu leen di doxaanee fleur. Mosoo gis sénégalais ku am fitu jël fleur di ko jox gel. À la place de fleur daal dana joxoo ma 10 000 wala joxoo ma 100 000, yow nag maa commencé yàq. Gis nga man mii nag laay la laa lu ma dee fleur la, fleur kañ lañ koy lekk? Moom benn sénégalais ñi mewul doxaanee fleur. Mais tubaab boo indoon xaalis di ko doxaanee xaalis, da lay ñuus. Fleur nga koy doxaanee, nga gis mu xenc ko, odeur bi teg ko ci xol bi, téye ko. Gis ngeen, donc il faut ñu jiit jël Falla Fleur jox ko ko. Voilà. Gars yi, fleur laa lay wax de. Kenn ki naan ma appel d'offre, fleur appel d'offre. Gars yi ak ñoo ëppal nag. Buñ déggee benn lu tax gars yi tëll ma rajax, ñi wax ay waxu rose, fleur rose, moom muy wax appel d'offre. Appel d'offre lan? Ku dàq kon de Sénégal dafa ragal ni CV yi fa lañ nar a nekk, duñu liggéey. Kon 5 ans ñuy lijjanti CV, 5 ans ñuy lijjanti CV. Réew mi war a dox, ngeen ni lu yëngu ngeen appel. Moytul appel à projet de sa waay Sénégal, moytul appel à projet de. Xam nga lan moo tax Sénégal amul ay soxla benn fauteuil dem leb ko, war ko fay par mois, modalité? Lu tax amu fa? Demal nga dem ci ambassade yi, nga xool demande de visa yi, ñu ci jaaral yoon matuñu 5 sur 100 visa yu ambassade yi joxe. Ñu ci jaaral yoon matuñu 5. Da ngay demander visa, indi feuille bu mel nii. Maçon mu ne la def na ci 30 ans, te moom 30 ans la am de, 30 ans. Mu ne maçon rek def na ci 30 ans, nga ne nii. Mu ne la pêche 50 ans, nga ne nii. Mu ne commerce def naa ci 17 ans, nga ne nii. Mu ne la gis nga lii, boo ko toppee ay appel à projet, nga gis ñu dàq fen Sénégal. Nga xam ni ku la dàq fen nga ëpp lay projet. Fen la ñuy fen rek, monté monté. Gis nga appel à projet, boo ci duggee ci wax yooyu, ay appel à projet, boo ci duggee sa bopp la ñuy toj. Da nga xam ni ñoo la dàq fen te dàq la monté. Nañuy monté dossier di dugal ambassade visa, nañuy monté CV di fen di ci yokk, nañuy monté nu appel à projet, noonu la ñuy monté di fen ci projet. Benn waay bu mën a bind projet la ñuy teg muy fen di dajale ka nga ab. Boo fa duggee ci monde boobu, appel à projet dafa am fenn rek fu ñu ko wanee. Mais boo duggee ci yooyu, loolu moo tax Sénégal doo gis kenn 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 kuy lebaate, boutique buy lebalaate amul, échantier amul, un échantier amul Sénégal. Fii nii man sama matelas bi dama ko leb, sama chaise bi dañ ma ko lebal, fay naa ko ba pare. Sama oto bii ma yor dañ ma ko lebal, fay naa ko ba pare. Sama lal bii dañ ma ko lebal, fay naa ko ba pare. Sama bibliothèque bii dañ ma ko lebal, fay naa ko ba pare. Sama armoire bii dañ ma ko lebal.
Sénégal koo ko lebal, ginnaaw suba mu ñëw, papa ji ne la faatu na, faatu na lay wax. Da ngay gis ku la leb oto, suba mu ñëw photo la oto bu mel noonu bu accidenté, ne la ñëw di jooy, nga lan la, nga lan la, sama papa nga lebaloon démb oto bi, bay bay jooy, nga lan la, daa accidenté, dee na. Non la wax li oto baa ngi nii, indil la photo, nga gis oto ba tëll, fekk du oto ba, beneen oto lañ jël. Mën nañ mën oto ba rajaxoo, nga la ilaha illa la, yàqu na, rey papa ji. Ñu ne non, nu mu dee? Mu indil la këyit bu wane ni dee na. Dem ñi bindal ko paa bi dee na démb ci accident, accident bu grave diggante Sébikotane ak Ndimbi Kokki, fa la faatoo. Muy papier boo xam day wane ni faatu na, jox la papier boo xam ne oto baa ngi nii, photo bu mbëkkat kii. Foo jëm? Foo jëm? Nga dem ubbi compte ba fekk fa zéro. Ñu ne la compte bi bu mu ko ubbee ba léegi fukki dërëm dugalu ko, fekk paa baa ngi dawal oto. Dëkk yu mel noonu nga xam ne dañoo enraciné wu ci fen, sàcc, trian, teg dil. Nga foog ne lu fi tëll rek ñu appel à projet, dañ la ay directeur lañ la, ay directeur d'agence, de compagnie, mais du lépp. Te dama ne waaye yow certificat de décès la lay indil laa la wax. Loolu moo tax Sénégal kenn du caaxaan di jël naan day labalaate ay boutique am, naan day joxe sénégalais pour mu dem. Fii oto ñëpp dañuy leb oto, fii lépp leb la, di nga créancier di fay ndànk-ndànk. Fii lépp moo tax fii lépp lañ am. Loo soxla fii da nga koy leb, créancier ñu defal la, di ko jël ci sa salaire ndànk te doo ko yëg. Da na ko kenn jéem Sénégal, na ko kenn jéem. Parce que Rasulullah, yaay ubbi tey jii di jaay ay oto tey, ginnaaw suba laa lax ñu nga tëj magasin ba. Da ngay jour ngay ñëw rek ubbi sa magasin, ubbi sa nu mu tuddati, say oto fu taxaw, nga gis quatre yu ñëw, ñaari jigéen ak ñaari góor yuy jooy, ku nekk di jooy. Jigéen, sama jëkkër moo doon xeex ak kii jëkkëram, sama jëkkër jam ko mu dee. Après balaa moo dee moom tam mu jam sama jëkkër mu dee. Ñoom ñaar yëpp di jooy. Ay, yéen ñaar yëpp seen dëkk dee na. Waaw, ñoom dañ doon xeex dee. Ana certificat de décès? Ñu ne ku nekk indil la, ne la mi ngi nii. Ku ne seen jëkkër yi ñoom ñaar ñoo doon xeex dee. Waaw, ñoom ñëpp kii da ko jam, mais balaa mu koo jam, balaa moo daan la ko jam, moom tamit mu dee. Nga laaj góor yi, ñu ne la ñoom seen yaay yi dee nañ, ñee seen papa yi dee nañ. Waay waay, bu leen dugg sax, am na benn monde boo xam ne sax waay, attention de, attention de. Nee naa la projet day ànd ak ay réalité socioculturelle. Lu ma lay wax nii sax ay dafa ay réalité socioculturelle, seen ADN la ne dafa ancré. Attention nag, bu leen ëppal ci yenn yi de. Fu ñu lu ñu wax leer na naññ, bu leen ëppal ci yenn yi. Dëkk boo xam ni gars yi fen aka sos aka alal jaral na leen lu ne, dañuy xërëmante que sëñ siñante bëñ ak di sëriñante di fenalante ay yàqalante. Nga dugg fa bëgg a ñëw rek, bëgg a def yu tubaab yi, bëgg fa rek ñi nga xam dañ koo liggéey ay siècle, nga bëgg fa ñëw rek pour yow la ñuy lekk ñoom. Yow il faut dem ak xel yi, xel yi, xel yi, lépp day dox ak xel yi. Ndànk rek, ndànk rek, bu la ñu bu max, bu la ñu bu max, bu la ñu bu max. Lu tëb nga ne appel à candidature, du fépp lañ ko mën a def tamit. Te ñoom waxuñu la sax loolu appel à candidature. Ba nga leen gis rek ngeen di wax appel à candidature, appel à candidature, appel à candidature. Même RTS ñu ne Pape Alé Niang am ña non appel à candidature, appel à candidature. Waaye yow boo jëlee ab benn waay boo xam ni tey, ok, appel à candidature, Babacar kii lu mu tudd tam yàgg nekk directeur RTS rek, kooku ñëw. Waaw, appel à candidature ngay wax rek, kooku expérience foofu wër na addu fépp. PS moo ne woon directeur, PDS moo ne woon directeur, Macky Sall mu dem nekk ambassade ak fu mu jaar yëpp, yow amoo foofu. Léegi kooku bu ñëwee indil la nag appel à candidature, mu indil la nag ah Babacar, je sais pas, xaw ma Babacar Ndiaye la tudd, xaw ma directeur ba RTS ba. Léegi da ngay jaay déedéet, ba du Babacar Gaye de, Babacar ki ne woon RTS, Babacar Diagne, Babacar Diagne, appel à candidature, mu ñëw toog. Bu boobaa nag nga xool, am na yoo xam ne il faut ngeen di xalaat, waxuñu leen lépp. Kon bu boobaa Babacar Diagne kenn du ko romb, parce que fa lay taxaw, moo leen ëpp CV junni yoon, gën leen ëpp leen expérience, ëpp leen lépp taxaw. Kon Babacar Diagne ñoo koy doonaat. Kon Babacar Diagne, te ñëpp xam nañ Babacar Diagne ni mu mel. Donc ndànk Ndànk, bàyyi leen dégg kakk na damm na, bu leen doon ay tëll ma rajax. Doucement, nu ngeen di promouvoir liggéey bee bon. Da ngeen xaw a rajax nag, da ngeen ëpp tëll ma rajax ngeen. Loo leen tëgg yokk ci, loo leen tëgg yokk ci përëm, loo leen tëgg yokk ci përëm. Appel à candidature da ngeen fa lu tëll jaay ca kaa jaay caaf, appel à candidature, appel à candidature, appel à jaay caaf, appel à candidature ban. Am benn maire bu jaay 55 ans caaf, munul tabax kër. Am maire bu tabax bu jaay caaf 10 ans tabax kër, ku ci mën ke 50 ans, CV 50 ans, même ngunu ginaar mënu ko tabax. Nga ne appel à candidature, mu ñëw dóor lu fa nekk, ëpp la lépp, ñëw dóor lu fa nekk, rajaxe tout. Ak ñooñu waaye yéen doucement. Am ñooy Sénégalais yoo xam ne ñoom dañ lu ñu dégg yokk ci, lu ñu tëgg yokk ci bërëm. Gaa yi xam nañ li ñuy def, nañ leen jiital te bañ leen faxastal te déglu leen te bañ leen imposer dara. Du fépp la ñuy def appel à candidature. Nit mun na laa ëpp lépp mais néew jubul. Nit mun na laa ëpp CV, ëpp lépp, fu mu dem sàcc fa. Nga gis ay liggéeykat yoo xam ne fu ñu dem sàcc fa, fu ñu dem sàcc fa, fu ñu dem triande fa, fu ñu dem wala ëpp CV fuuf, mais duñ taxaw fenn. Nga gis seen, da ngay foog ni ñoom loolu nag expérience du expérience de, fu ñu dem sàcc fa, fu ñu dem sàcc fa, ñu dàq leen. Dañuy ñëw port, ñu jël leen, ñu liggéey fa tuuti sàcc, ñu dàq leen, ñu daw. Mais bu ñuy bind, dañuy bind port def naa fa 2 ans, fekk sàcc rek la fa nekkee woon, sàcc rek, ñu dàq ko. Mu dem aéroport, mu indil la CVM 3 ans, du la wax mukk dañ ko dàq. Sàcc aéroport bañ jàpp ko, ñu dàq ko, mu dellooti. Mais buy bind CVM day bind aéroport def naa fa 3 ans. Noonu la ñuy def, fekk fu mu dem sàcc na fa, triande fa, ñu dàq ko. Doucement rek, doucement rek, waaw, doucement rek. Yéen kay laay wax doucement, waxuma man de. Xam ne bu leen ëppal quoi, man kay man waxuma li ngay wax, dama ne doucement rek. Projet bi lépp ci yéen laay wax doucement, du man de. Doo yoo déglu woo ma de. Man ma lay wax doucement, nga wax ma doucement. Yow kay yaa ñëw may développé, nga ñëw di wax ay appel à candidature fii, man la defal doucement. Xam nañ li wax parce que da nga ne appel à candidature, t'as pas expliqué. Ma won leen du appel à candidature kese. Kon bu boobaa Babacar Diagne ñëw taxaw, dafay am yeneen enquête de moralité, day am leneen ak leneen ak leneen. Donc doucement rek. Yow kay sa développement moo vague. Yow kay laay dindi yow, doucement rek, doucement, doucement. Man dama lire jot naa lire projet bi. Du ma kuy tëñëx malax tëñëx malax, jël naa mon temps. Mal aw ma paresse intellectuelle, jël naa mon temps, j'ai bien lu le projet, j'ai bien lu le projet, je comprends trop bien le projet. Voilà. Donc dama nga def doucement rek. Je ne suis pas émotionnel, prends mon temps de lire li nga xam ne beaucoup de Sénégalais dañoo am paresse bi. Damay lire, comprendre, toog di xaar, te mun naa défendre le projet. Voilà. On continue, guys. On se laisse pas divertir par quelques commentaires yu tegul, amul bopp amul genn. Ils ont parlé d'économie basée sur la transformation. C'est très important ci projet bi. Ils ont parlé de décentralisation, les capitales administratives, capitales économiques. Ils ont parlé de pôle d'attraction, comme lu mel ni Kaolack, croisement la, centre la, c'est le nombril du Sénégal. Yan commerce lañ fa war a développer? Comme Houphouët-Boigny lu mu waxoon Senghor, nee na ko: "Donne-moi la Casamance, je vais nourrir toute l'Afrique. Donne-moi la Casamance et je vais nourrir toute l'Afrique." Loolu la Houphouët-Boigny waxoon Senghor. Ku ci nekk par rapport ak say compétences développé nañ ko. Kaolack, gerte gi, économie basée sur la transformation. Gerte bi nga xam da ngay jël gerte gi am, mun na joxe huile, mun na génne savon, mun na génne ngooñ, mun na génne dara, yàquwul ci gerte, dara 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 dara. Coton bi. Donc ay industrie, économie qui est basée sur la transformation et qui est endogène, lépp mi ngi ci biir projet bi. Saint-Louis, comme le quai de Saint-Louis, de Mbour, ñu développer tourisme, développer pêche, port de Ndayane, Thiès, la Petite Côte, Tourisme, l'activité principale, loolu lépp mi ngi ci biir, lépp mi ngi ci biir. Moo tax bu ma gisee yenn kesew kesew yi toog ci internet bi naan dañuy jéem a jàngale benn président Diomaye wala Ousmane Sonko, dama naan mais ñii xanaa amuñu chance lire projet bi. Ku lire projet mënoo toog fii di wax ci yu mel noonu. Ku lire projet bi mënoo toog di wax ci yu mel noonu. Comme en Amérique du Sud, mais dem ñu dem am ñan ñoo fi dem Amérique du Sud? Est-ce que xam ngeen c'est quoi l'activité principale des pays de l'Amérique du Sud? C'est le tourisme. En Amérique du Sud, waa Canada Amérique du Sud la ñuy vacances yi, waa États-Unis Amérique du Sud la ñuy vacances yi, waa Europe Amérique du Sud la ñuy vacances yi. Xam nga lan moo ko lan lañ mooy lan mooy seen activité principale? Le tourisme. C'est pour cela que foofu touriste bu fa duggee day mel ni buur, il est très bien protégé. La police ronde H24 di surveiller. Loolu mooy seen développement, seen pôle de développement est basé sur le tourisme qui est l'activité principale. Boo leen demee ngeen koy gis ci hôtel yi protégé, ci mbedd mi protégé. Mais loolu kese moo yor Amérique du Sud, Brésil ak ay lu mu tuddati, ay Savannah, Havana, ay dëkk Havana yooyu yëpp, Bahamas et cetera. Amérique du Sud ci suuf Amérique foofu yëpp, ñëpp foofu la ñuy vacances yi. Y a le soleil, la mer, amul lu ñu amul ñun. Lépp lu ñu am ñun am nañ ko. Argentine, yeneen dëkk yëpp. Donc loolu lépp ils l'ont développé ici. Brésil, Mexico, foofu foo dem, République Dominicana, foo dem, leur activité principale c'est le tourisme. Juste Cancun, ñoom ñëpp. Démb rek maa ngi wax sama benn xarit canadien, mu ne ma mi ngi Cancun, Pérou, l'Amérique du Sud, l'Argentine. Donc ñun ñu war a mun a développer wu lañ. Mais nag préparons-nous, dinañ jàmmaarloog noon yi, dinañ dóoranteeg noon yi, dinañ jaayanteeg noon yi, parce que dañoo pare pour yàq, dañoo pare pour yàq. Voilà, la Guyane, Paraguay, et cetera, Cuba, et cetera, et cetera, la Chili, xam nga, et cetera, et cetera. Bon, voilà, donc le projet est là. Dama bugg rek di ko développer ndànk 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 ndànk, ba chaque kii ma jël benn chapitre développer ko, wolofaliser ko ba Sénégalais yi comprendre projet de société bi nga xam ni moom lañ indaale, qui est basé sur des réalités socio-culturelles, hein. Voilà, basé sur des réalités socio-culturelles. Donc loolu wax nañ ko ci Saint-Louis avec quai de pêche bi, Mbour, on va développer le tourisme, la pêche, Ndayane, Thiès, la Petite Côte, et cetera. Tout ça, les petites entreprises qui seront subventionnées et accompagnées. Tout ça. Donc loolu lépp wax nañ ko, l'agriculture, la pêche, voilà quoi. Donc c'est très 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 bien développé. Boo leen ko liiree di ngeen comprendre lu bari. On a le développement de l'artisanat, la pêche, l'agriculture, la chasse, tout ça quoi. Donc vraiment c'est un projet merveilleux, merveilleux, incha Allah. Léegi nag lu ñuy def moom mooy taxaw protéger ko, parce que noonu dañuy taxaw de. Noonu moom mënu leen fexe ba noonu du ñu ñëw. Mooy ñi nga xam ne dañoo les perdants, les perdants et perdus, nga xam ne ñoom dañuy taxaw yàq rek, yàq rek la ñuy def. Manipulation, mensonge, massification dans la manipulation et le mensonge, raisonnement zéro, cohérence zéro. Loolu rek la ñuy liggéey. Voilà. Il y a aussi l'emploi des jeunes, mi ngi fa, l'amélioration de leurs conditions de vie, lutter contre l'insécurité. Loolu lépp c'est bien développé là-bas. Donc il faut que ñu jóg taxaw pour que les effets du projet PASTEF PANAF portent ses fruits. Lu koy développé moom mooy ñu wane ci ñun su suñu bopp que les effets du projet PASTEF panafricain mi ngi porter ses fruits. Au début c'est des fruits amers. Moom laa bëggoon wax sànq. Garab da nga koy jël ji, Boo jiyee garab bi, est-ce que da ngay ji garab rek commencé lekk fruit yi? Déedéet, da ngay ji garab di ko développer. Xaar leen nag, foofu laay gën a expliquer nag. Donc dama bëgg, foofu laay gën a expliquer, après ma tëj. Gars yi, projet bii garab la, garab. Jël leen garab, jël leen xoox. Yéen ñëpp ku nekk jëlal xoox, xooxu mango, xooxu siddéem, xooxu buy. Ku nekk na jël xoox, téye leen xoox bi. Kenn ci yéen mënul lekk xoox bi, kenn ci yéen mënul lekk xoox bi. Mooy projet bi, xoox la. Xoox bi boo ko sànnee doo ko jëriñoo, mënoo koo dëbb lekk ko. Te ku lekk xoox xam ngeen nu muy mujjee ci suuf, taat yi day teppeeku. Donc le projet mi ngi ci étape grain. Ñun ñëpp ñu war ko suul, ñu suul ko. Bu ñu suulee xoox bi, bu ñu demee toog, xoox bi day dee. Bu ñu seetaanee xoox bi, xoox bi du mus a jóg foofu. Donc projet bi nan nga koy def? Xoox bi da ngay commencer di ko arroser, di arroser xoox bi, mooy di liggéey, di défendre xoox bi, di arroser xoox bi, di protéger xoox bi, di arroser xoox bi ba xoox bi commencé génn ndaw tuuti. Est-ce que da nga koy buddi lekk ko? Déedéet. Xoox bi tuuti, saa yoo yeewoo ñëw xool xoox bi, toppatoo xoox bi. Xoox bi commencé, ngay arroser, continuer di arroser xoox bi, di dundal xoox bi, di dundal projet bi. Mooy xoox bi. Ba xoox bi commencé taxaw tuuti, nga xam ni fii yàqkat yi dinañ ñëw pour yàq projet bi, di yàq xoox bi. Ay xar APR mun na ñëw yëy garab gi, nekkatul xoox, mi ngi commencé nekk garab, di commencé am tige. Boo ko protégé wul, xaru APR yi dañ koy yëy. Boo ko protégé wul, nagu PDS yi dañ koy yëy. Boo ko protégé wul, xaju PS yi mun nañ koo yàq. Donc nga wut say fil, dem ba ci kële defaral fil, nga ne ko defaral ma benn fil wala defaral ma benn protection, moo protéger sama garab gi. Ñu defaral la, nga protéger ko, samp, gas, gas, gas lu ko wër, autour de lui, autour de l'arbre, nga gas ko, dugal ci serré, protéger ko. Nga xam ne xaru APR bi du ko lekkati, bëyu PS bi du ko lekk, mbaamu PDS bi du ko lekk, ak keneen ak keneen. Mais da ngay continuer di ko arroser, di ko arroser. Yaa ngi sacrifié wu, don de soi pour la patrie. Ngay arroser, di arroser, nga arroser ko ba mu commencé taxaw, ba mu dëgër, wow kongu ay at, ay at, ba taxaw, nga dindi grillage bi, protection bi. Lan moo tax? Mooy léegi ancré na, am na ay racines, dëgër na, wow na, xaru APR du ko lekk, golo PDS yi duñ ci foo, mbaamu APR yi duñ ko lekk. Donc léegi dindi nga grillage bi parce que mun na demal boppam, dëgër na, arrosé nga ko ba mu taxaw. Bu taxawee commencé jóg, ba léegi lekk ko doom de, mais nag dindi nga grillage bi, protection bi, mais arrosé too ko, arrosé too ko. Lu tax? Mooy li nga xam ni mooy conscience citoyenne bi am na ci Sénégalais yi. Léegi nag ñu ko doon jéem a yàq dem nañ ba nga xam ni éveil des consciences yi yaatu na ba nga xam ni pour yàq ko dootul yomb. Donc arrosé too ko, léegi mi ngi dund ci ndoxu Yàlla bi, di dund ci ngelawu Yàlla bi, di dund ci climat wu Yàlla bi. Donc dindi nga les fils barbelés, mais ba léegi lekkoo, amoo loo lekk, dundoo ci garab gi. Ñu dem ba ci biir mu commencé ay at am ay xob, daggoo xob yi yëy. Dangaa toog di muñ, dangaa toog patienté wu di muñ, mais arrosé too ko.
Parce que conscience citoyenne bi léegi élargiru na ba daj fépp. Léegi garab googu soxlatul sa arrosage, soxlatul say fil barbelé protection. Mu commencé sax, bu dem ay at, mu commencé génn ay fruits verts, mu commencé génne ay doom yu vert. Est-ce que danga koy yëy? Déedéet. Xëy na boo ko daggee di nga ko rënkaat, wala nga bàyyi ko ci kaw garab gi mu ñor naturellement. Mais boo ko dewee, ay fruits verts la, te bu boobaa mun nga cee jëlee biir buy daw, feebar, ndax dangaa xiif, yàkkamtee lekk lu nekk, feebar bu ne mun nga ko cee am. Donc da ngay patienté woon encore, di xaar, di xaar, di xaar ba garab googu nga xam ni moom moo jur doom yi, doom yi ñor. Kon tu as fait une patience. Lan moo am? Vigilance et patience. Da ngaa sacrifié wu ji doom ji, def benn vigilance, protéger ko bu baax a baax a baax, dindi lépp herbe yu yàq yi, yi nekk ci wetam mun a yàq herbe yi, les mauvaises herbes, APR, PS, PDS, neutron, dëmm, nooxóor, lekkkatu nit, yépp nga jëlee leen fa. Da ngaa bay foofu, ñëwoo fekk ay xob ak ay yu yàqu, ay garab yu yàqu nga bàyyi leen fa. Da nga koo bay, da nga bay tout autour, tout ce qui tourne fu nga war a jiyee garab gi. Donc loolu mooy état, lépp lu mën a yàq da nga ko fa jëlee. Donc foofu da nga ko def vigilance, après lan? Patience. Ba garab googu léegi mujjee meññ, joxe ay doom. Tu t'es sacrifié, tu as été patient, tu as montré des preuves d'abnégation, de courage, de combativité, ba garab googu mujjee am na doom, mais doom ya verte. Nga taxaw muñ, wàcce woo ko, aji woo ko, di ko rënk ba garab ya ñor. Bu garab ya ñoree nag, ñëpp witt lekk, ñëpp witt lekk. Ngeen doog, ñu doog a jëriñoo, nga doog a jëriñoo xoox bi. Ñaata at nga taxaw xaar xoox bi? Ñaata at nga protéger xoox bi? Est-ce que da nga ji xoox bi rek bàyyi ko foofu? Loolu mooy projet bii ñu leen indil. Donc projet boo xam la ci jamono jii xoox la. À partir du 3 avril 2024 la ñuy ji garab gi. Ji garab gi, ñu def li ñu war: vigilance, protection, état des lieux, désherber, désherbage, désherbage avant tout, désherbage, choisir graine bi, ji ko, protéger ko, arroser ko, muy jël temps, arroser ko, di ko xool, di ko xool muy màgg, di ko arroser, di ko xool, di ko toppatoo. Bu fa benn garab bu bon kii, ñu buddi ko sànni, wiccax, defaraat foofu noonu, changer suuf si. Noonu lañ koy dundalee, muy màgg, di màgg, di màgg, di màgg, ba dem ba foo xam ni patience rek, vigilance boobu day jeex, parce que léegi màgg na, dëgër na, dindi nga barbelé yi, fil barbelé yi, dindi nga lépp. Bu boobaa soxlu sax ngay désherber, désherbage doo ko soxla, parce que dëgër na fu mu nekk, benn garab mënu ko fa rey, benn garab yu bon yi mënuñ ko fa rey. Mu dëgër, bu dëgëree jox la ay doom, doom yooyu day verte. En attendant, boo ko lekkee baaxul, nga bàyyi ko ci garab gi, di muñ, di muñ, di patienté wu ba garab ga ñor. Donc projet bi noonu lañ koy doxalee. Du projet boo xam da ngay ñëw rek tey mu sotti tey. Léegi nag buñ commencé ji xoox bi, dina am lekkkatu garab yi ñooy njëkk a génn, lekkkatu garab yi. Donc il faut ñu protéger projet bi des mauvaises herbes, des rongeurs, des mal intentionnés. Bu ñu ko jiyee rek, ci un mois di nga gis lekkkatu garab yi ñoo njëkk a mbee, parce que du am lu ñu lekk. Waa PS génn, mbee mbee, bëy APR yi mbee mbee, nagu PDS mbee mbee. Bu leen tiit, dañoo bugg rek lekk garab gi. Dañoo gis garab yi comme ay rongeur, parce que protégé nañ ko. Janaxu bajo yi génn, janaxu bajo yi Ngeen gis seen yuuxu yi, ñoo ñooy njëkk a génn parce que mënuñu jot ci garab gi. Donc foog ñu protéger garab gi, le projet Diomaye, ba nga xam ne janaxu bajo yi, kaña yi, siñeel yi, bëy yi, làmmiñu bëyu ndëpp yi, ñëpp, xar yi, xaru APR yi, ñëpp nañ génn. Mais fexe leen ba buñ leen yëngal, buñ leen yëngal ba ngeen bañ a protéger garab gi, bu ñu leen buuseloo ba ngeen daw. Taxaw leen jëmmal, yor seeni yat, taxaw ne janaxu bajo APR boobu doo fi lekk garab gi. Sama xoox bi doo ko, dama ko ji te duma la seetaan benn yoon nga luqati sama xoox bi, sulli sama xoox bi di ko lekk. Gunóor yi lépp dañuy taxaw reyante ñoom. Na ngeen taxaw nag, bu ñuy samp affaire ba le 3 dinañ commencé génn, mais étape xoox la, bu kenn yàkkamti. Foofu la ñu toll ci xeex bi. Donc encore une fois les gars, vigilance. Encore une fois les gars, patience. Encore une fois les gars, détermination, engagement citoyen. Waajal leen seen insecticide yi, waajal leen seen insecticide yi, insecticide yi taxaw leen, waajal leen seen insecticide yi. Insectes yaa ngi nii taxaw, waa APR ak ñeneen ñëpp ñu ñàkk. Na insecticide yi saf, na engrais bi saf. Ñu fas yéene à partir du 3 ji suñu xoox. Waajal leen insecticide yi ak engrais gi, insecticide ba mu saf garab gi, désherbage ba mu set wecc, ñu ji engrais, protégé, di arrosé, incha Allah, bu soobee Yàlla. Mi ngi noonu. Donc voilà, di wax, di woo tout le peuple sénégalais ñu taxaw, taxawu Diomaye, taxawu le président de la République du Sénégal, monsieur Diomaye Faye. Bu ñu xasee ba def prestation bi, def passation de service bi, bu soobee Yàlla, passation de pouvoir et prestation, incha Allah, dinañ xeex ñun sénégalais ba lépp jaar yoon, impunité jóge fi, corruption, abus de pouvoir, guéguerre, malversation financière, ay gré à gré, dérive autoritaire, lépp daf fiy jóge, incha Allah. Ñoom yàq nañu réew mi ci 12 ans, kenn mënu ko defar ci un an, 2 ans. Yéen ñëpp koo leen li woon seen kër mu yàq ko 12 ans, yàq douche ba toj lépp, mënu leen ko defar ci benn fan ni ñaari fan. Donc doucement, lentement. Léegi nag moom lay tëjee, incha Allah, suñu ressources yëpp nañ ko jël: or, diamant, di ngeen ko jëriñoo, pétrole, gaz, zircon, lépp am nañ ko, or de Falémé, même diamant am nañ ko. Suñu ressource naturelle, minier, énergétique, l'eau, l'air, le soleil, am nañ lépp, dinañ ko exploiter, di ngeen ko gis. Man mun naa waat ci daraja lësi laa ilaha illa huwa, barke Alxuraan, Jomaay du leen décevoir. Billahi wallahi wa taalaahi, le président Diomaye Faye du leen décevoir. Maa ko waat ci daraja lësi. Maanu na, dal na, daray àdduna safu ko, du sàcc, du rawale, du bandi, du bandi salte. Le président Diomaye, c'est le meilleur président de tous les temps, kenn du ko tollale bu soobee Yàlla. Donc il y aura une révolution. Patience encore une fois, bu leen yàkkamti dara, il y aura une révolution, incha Allah. Billahi wallahi wa taala, di ngeen kontaan de. Mais nag da ngeen di protéger mbir yi, il faut ngeen taxaw, il faut ngeen taxaw, parce que ñële dañoo yàqule te duñ seetaat. Ay lobby lañ yor. Amadou Ba lobby la yor. Kii ngeen di gis nii, Sow mii di taxaw di fen ak a kàcc ak yooyu, lobby la yor. Ñoom ñëpp Amadou Ba moo nekk ci ginnaaw. Yor na ay milliards la sàcc Sénégal, yor ay lobby, bëggoon jël suñ Sénégal gii jox ko la France. Négocier na pour jox ko suñu ressource pétrolier, gazier, lépp la ko doon jox, mu jox ko France. Lan ne da ko bandi Banditisme bëggoon régner, ethnocratie naroon régner, ethnicisme, mu promettre la France suñu ressource naturelle lépp, minier, gazier, énergétique. Indi fi lu ñu naan ethnocentrisme fasciste, ne da ko bandum. Moo tax ka ngeen dégg muy wax sax Sow la sant, Ba, Diallo, Sow, Guinée, tu seen biir la ne da ko bandi, le banditisme la ne da ko bandi. Ñoom rek ne da ko bandi bi moo lay ñàdd, mu jël paaka bi jox ko beneen ñeddo ko bandi bi mu rey la. Yeneen ñeddo ko bandi, ne da ko bandi ñëw lekk sa yàpp, séddoo ko, tong-tong la. Nii lañ fi nekkee woon. Kon jàpp leen ni le neddo ko banditisme jëlee ngeen leen fi. Les lobbies maçonniques de Amadou Ba jëlee ngeen ko fi. Corruption, banditisme d'État jëlee ngeen ko fi. Bon débarras. Promettre suñu ressources naturelles, pétrolier, gazier, jox ko la France, jëlee ngeen ko fi. Bon débarras. Les délinquants financiers, fiscaux et fonciers, bu ngeen leen tuuri. Bon débarras. Sàcckat yu mag yi, bon débarras. Violeurs yi, bandits, bon débarras. Ñoom ñëpp tibb nañ leen buub tuuri ca xaj. Ngeen concentré wu sur l'essentiel. Dañoo ñàkk ñànki. Ku leen may nopp nag yow la. Ngeen taxaw yéen ñëpp, incha Allah, lépp lu ci des di ngeen kontaan bu soobee Yàlla. Diomaye Faye président ne va jamais décevoir. Lépp luy qualité jullit bu set, lépp luy ku gëm diine bu set, mi ngi ci moom. Daray àdduna safu ko, daray àdduna safu ko. Lu ko Yàlla may, benn président mësu ko ko may. Ay président franc-maçon lañ am, ay président workat, bandi salté, xam nga, complexé. Moom faalewul dara. Ku gëm Yàlla, ku Yàlla jiitu sa xol, keneen safu la. Te moom loolu la am. Yàlla moo jiitu ci xolam, fees dell ci xolam. Dara jàppewul àdduna dara. Kon kooku du sàcc. Te réew mi Sénégal, buñ dul sàcc rek, dëkk bi avancé. Te yor nañ président boo xam ne dara yitteelu ko ci àdduna. Daa yoreel sax banque bor, banque sax da kaa yoreel bor. Te def na 17 ans impôt domaine, nekk humble, ku humble, macha Allah. Donc voilà, di wax ni gars yi rek, yenn Sénégalais bu leen des ci manipulation, dégg nga, surtout manipulation nag. Sénégalais benn feebar bu gën a mag moom laay demee bu ko sonal, manipulation la. Ak a neex a manipuler. Du ñëpp nag, ah, bu ma nee sénégalais, je parle de ñenn ñi quoi. Ñenn ñi dañoo bëgg manipulation, te manipulation dafa yàgg. Te tamit ñun tamit léegi fayit nañ ba yor pouvoir bi, mënuñu fee nekk tamit di tontan, di tontu ak a tontante. Mollah nag day xam ni léegi Mollah léegi xeex na ba Yàlla may ko mu jël pouvoir bi. Te xeexul pour jël pouvoir bi pour continuer di xeex. Dafay jël pouvoir bi, dafa xeex jël pouvoir bi. Léegi nag dafay won gars yi lan mooy liggéey, day won gars yi lan mooy liggéey. Mais mënuma xeex jël pouvoir bi nekkat di xeex rek, xeex ak APR, xeex, xeex, xeex 3 ans ba jëlee leen fi, jël pouvoir bi war a liggéey, nekkat di xeex. Ñu Mollah wax la Californie, ay Californie, ay Californie, ay Californie. Déedéet, damay won Californie lan mooy liggéey, damay won Californie lan mooy liggéey. Day gis Mollah boobu doon wax ak Californie, Mollah romb na Californie. Day gis Mollah, Californie da koy gis muy liggéey, di œuvre, di wan affaire yi, ñàkkut a xap, nekk ci job bi, nekk ci mu ji di jiite affaire yi. Californie xam ni Mollah mi ngi may ñuus te loxoom laalu ma. Di liggéey, di liggéey ba ki nga xam ne mooy Mati Trois Pommes yi nëpp ne Mollah mi ngi may ñuus te loxoom laalu ma. Ñun loolu lañ wax. Mais jeex na, toogaat fii di tontante, déedéet. Mënuma xeex ba jël pouvoir téye, war a won gars yi des exemples de travail, de devoir citoyen yi may xaar, nekk fii di benn bennal. Mollah moom toogatu fi di leen waxal ak ay Mati Trois Pommes yu nëb ak ay Matar la silibaar la cagabaar buy aar bépp njagamaar. Amatuma jotu ñooñu de. Romb naa Matar la silibaar la cagabaar buy aar bépp njagamaar. Non, romb naa ko, nawloowuma ko. Maa ngi ci yeneen niveau. Léegi dama koy won nan la ñuy liggéeyee. Moom.
Ñoom xew nañ fi, musul ñëw dëkkam comme gëmu ko. Man ñun xew nañ, man damay dem sama dëkk. Kon kooku musul gën dëkkam. Buñ fi nekkee ñoom mu ànd ak ñoom, ñemewul ñëw. Te pourtant ñoom ñoo nekk ci pouvoir bi. Man nag dañoo jël pouvoir, man damay dem. Kon man du ma moroomu, du ma tontu teg Matar la silibaar la cagabaar bi aar bépp njagamaar. Taluma ko, aw ma jotam. Maa ngi ci yeneen niveau, niveau de preuve, de liggéey, de jëmmal li ma doon wax. Quand l'occasion se présente, il faut s'en profiter. Yàlla may nañu, xeex nañ ba ñu am, dañuy dem liggéey. Di leen woo ci liggéey, buñ buggee ñun ñëw ñu liggéey. Mais ñun moom tooguñu fi di fenaka ratatate ka kàcc ka sosalaate. Non, non, jeex na. Politique bi jeex na, liggéey la. Donc ñooñu ñëpp man awma seen jot. Képp ku bëgg a toog am jotu di tontonte yooyu, wuti leen keneen. Mais man moom Mollah moom, gis ngeen nu ma nee tekk salaw, maa ngi fu nekk ci projet yi. Chaque guddi damay wax ak gars yi, tak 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 tak, ñu bind tak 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 tak, lii laa xalaat, tak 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 tak, joxe sama xalaat. Donc man maa ngi ci liggéey, comme commencé naa conceptualiser liggéey bi. Nekkatuma ci ay Matar la silibaar la cakabaar wala ay taxawaalukat buy wëndaalu fële di wax ay mati trois pommes yu nëb, ay califourchon, ay xaw ma lan, isin ci ci ci, xaw ma benn jigéen boobu, xaw ma turam bi laa xam, kisin ci xaw ma lan, ay Mollah moo laa waxal ci ñooñu. Ku ñëw ma bloqué la, pare naa, dem leen wuti keneen ku leen di waxal. Léegi liggéey la, tuuti wax joob lu bari, tuuti wax joob lu bari. Liggéey laa woote, liggéey, liggéey leen, point. Amatuma jot boobu, mënumaa xeex rayante bay bëgg a dee ba toll fii, war a won Sénégalais lan muy liggéey, ban expérience laa am ci liggéey, ci liggéey jubal, yóbbu Sénégalais ci li ma doon wax ni ñu war a développer. Ñu ngi ci projet yi, nekkatuñ ci caaxaan, nekkatuñ ci wax ju bari. Man pare naa ci làmb. Avant combat bi, ku nekk da ngay menacé: bu ma la jàppee dama lay lekk, dama lay warax, yow xoolal, yow nangam nangam. Jour làmb, fëng fëng fëng, nga dóor mu daanu, nga war a jubilé ñibbi, concentré wu ci affaire yi, développement. Nga nekkaat fa naan nga toog ci stade bi dóor waa ji pare di werante ak moom. Xanaa sa dóor wóoru la, yaa ko yenu ba mu ci kaw, vite mu daanu, nga toog ci kaw di werante ak moom. Yow nit nga. Dama ne ñu ñi jóg leen ñu liggéey, jóg leen ñu liggéey, jóg leen ñu liggéey, da ngeen bàyyi wax ji. Pare nañ, romb nañ ñoom Matar la silibaar, romb nañ ñoom cagakul fourchon, ñoom romb nañ. Jóg leen ñu liggéey, da ngeen bàyyi perte seen temps léegi ci wax ji. Liggéey la ñu woote, ku yor wax nuq ca xaj. Liggéey la ñu woote, kaa la ñu liggéey, kaa la ñu liggéey. Jàmbaar, jàmbaar bul xaar, jógal dóori waar. Jàmbaar bul xaar, jógal dóori waar. Loolu lañ leen woo. C'est fini. Ces gens-là ñi ngi derrière ñun. Oto bu jiitu du corne, oto yi nekk ci ginnaaw ñooy corne. Ñun ñi ngi ci kanam, soxlawuñu corne nit. Ana waa ñun? Jàmbaar bul xaar, jógal dóori waar. Ana waa jàmbaar bul xaar, jógal dóori waar. Ca kanam a kanam a kanam, point. Ay œillères lañ takk, œillères. Xam ngeen œillères ni ñuy def ci fas yi, gisuñu dara. Focus du liggéey, liggéey, jóg leen waar, jóg leen waar, waar jot na, jóg leen waar, liggéey, focus, jóg leen waar, waar jot na, jóg leen waar, waar jot na, jóg leen waar. Nii rek, lii lañ gis, gisuñu dara. Œillères, dégguñu dara. Jóg leen waar, waar jot na, jóg leen waar. Mun kenn mënuñu waxati leneen, leneen. Concentré wu leen ci loolu te ngeen lank manipulation yi, lank leen manipulation yi. Toog muy dox bi, jaaxaan di saw sa kaw muy dox, di kàcc muy dox, nekk griot benn politicien di ko waxal, di ko taggal ay baaxu maamam. Jeex na, c'est fini, c'est fini, c'est fini. Liggéey, liggéey, dañu liggéey. Voilà. Kon asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu.